الآيات والسور، يشهد بكوني عبد المحسن الصور، يشهد بكوني عبد المحسن الصور.
Ñu wax ci ay njariñam. Kon mun naa wax ne dañ koy xaajale ci xaaj yi. Mu dañuy indi mujisaatu sifaa yi fi habbatu sawda wa sawmu wal asal wal basal wa saytu saytu. Su ko defee ñu faram-pàccee yooyu, tas ko. Kéemtaan yi nga xam ne moo nekk ci habbatu sawda, tey ñu ngi koy tuddee habbul barak, ak yi nga xam ne moo nekk ci laaj, ak njariñ yi nga xam ne dafa nekk ci soble, ak njariñ yi nga xam ne dafa nekk ci diwu olive. Ñu indi ci ay njariñ pour baaxee ko askan wi, ndax bari na tey ñu koy jël di ko jëfandikoo, te amaana nañ koy jëfandikoo mooy nañ yoon wi. Ndax Cheikh Ahmad Tidiane ak Alquran moom moo junj julli, waaye nag fuqaa yi ñoom ñoo wax sart yan koy defee, muy rakkaa yi, ni ngay sujootee, ni ngay lixaamee, ni ngay taree. Kon bu ñu waxee ne abatu sawda dafay faj bépp feebar bu dul faatu, man ma teg ci ne mënul tere nit ki màgget. Kon daal dee ak màgget la mënul faj. Waaye nag lu mu ñàkk, lu mu tële ci yooyu tamit, am na ay charte ak base yu ñuy jaar. Wér na ci ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jële nañ ci Aïsa bu wax xadis boo xam ne daf ca wax: "Alaykum bi haasihi habbatu sawda, fa inna fiha sifaun li kulli daa ila saam." Ñu ne ko: "Maa maanaa saam?" Mu ne: "Yaani al mawt." Bokk na ci li mu dénkaane ci wàllu woowu, moo dina def ne: "Dénk naa leen pepp mu ñuul mii. Yéen day boo leen xamoon li ci nekk ci ay njariñ, dafay faj bépp feebar ci nit bu dul dee." Kon abatu sawda mën nañ ci faj asma, abatu sawda mën nañ ci faj ulcère, abatu sawda mën nañ ci faj estomac, abatu sawda mën nañ ci faj rhumatisme, abatu sawda mun nañ ci faj yuqeel, abatu sawda mun nañ ci faj sinusite, abatu sawda mun nañ ci faj hypertension, abatu sawda mun nañ ci faj diabète. Mu mel ni foofu it dafay xaw a indi léeg-léeg ci ñi nga xam ne dañuy def médecine moderne, dañuy wax ne ndax genn garab naka lañ ci mën a faje 10 feebar? Ah kay, Cheikh Tidiane, lu am la, ndax garab bu mu ci mën di doon ci garab yi nga xam ne moo sax ni Yàlla waxee ne wàcce wu ma benn feebar bu dul li wàcce naa li koy saafara, noonu la defe benn garab bu nekk ci kaw suuf dafay faj 28 feebar. 28 feebar yooyu dafa lëkkaloo ak 28 arafu Alquran yi. Araf bu nekk am na benn garab bu mu dëppool. Bu dee mbéy la, baa ngay commencé. Bu dee waswasoor la, waaw ngay commencé. Bu dee nandoor la, nun ngay commencé. Bu dee sanceer la, arafu saa ngay commencé. Noonu la ko toppee ba garab yi mat. Garab yi nag mat nañu ay milliards yi milliards yi garab. Léegi kay nit ki nga xam ne moo ko jëfandikoo moo ko ñàkk a peeg ci xam ko, waaye benn feebar, benn garab bu ci nekk dafay faj 25 feebar. Mu mel ni abatu sawda boobu, Cheikh Ahmad Tidiane, bu ci doon dugg tey, nit ki su fekkee dafa amee hypertension boo xam ne dafay yéeg, taux bi dem ba jaaxal ko, su boobaa dafay jël lu tolloog un quart de litre ci habatu sawda, na jël lu ñuy wax 1 litre miel. Su ko defee mu mélanger leen ñoom ñaar, na xool nag ndax ameewul jabet wala déet, ndax bari na ñuy wax ne jabet ñu ki amee jabet mën na lekk lem. Foofu it dinañu leeral su dee jëfandikoo lem, ana ci yan anam la ko mën a jëfandikoo. Waaye dañuy dellu su ginnaaw rek, bu fekkee hypertension la boo xam ne borom amul jabet, su jëlee un quart de litre ci abadu sawda bi, dafa jël 1 litre lem, na leen boole ñoom ñaar. Su ko defee na koy jël kuddu suba, kuddu ngoon. Su boobaa ci kattanu Yàlla du def benn semaine, ñaari semaine te tension bi wàccul ba egg ci taux bi mu bëgg. Ba tey ci loolu, bu fekkee daf ci faj ulcère wala estomac, ba tey noonu remède boobu ma joxe noonu la koy jëlee. Dafay jël 1 litre lem, un quart de litre ci habatu sawda. Su leen boolee ñoom ñaar, Di ko jël kuddu suba, kuddu ngoon, fu mu fekk ulcère, muy góomu mbàq, góom ba dafay wér ci kattanu Yàlla.
Waaw, foofu dinaa fi laaj.
Waaw, bisimilah.
Léegi xabba sawda bi, sunguf bi lay jël wala diw gi lay jël?
Waaw, xam nga abatu sawda, pepp mi dafa am, moom la ñuy wol mu nekk sunguf, ñu nal ko mu nekk huile. Li ma gënal man, su fekkoon man maay digle, mu jël huile bi, ndax li tax mooy huile bi dañ ko nal ba pare. Huile bi dafa am ay façon, xam nga ne dëkk yu bari, bëgguma def publicité, dañ koy liggéey, mais su jëlee huile bi moo gën. Am na nag ñoo xam ne dañuy jël sunguf bi, waaye sunguf bi man ci gëstu yi ma ci def, da dul mën a durer yenn temps yi, parce que nit ñi dañu bàyyi xel ci ne garabu tubaab ni muy périmé, noonu la garabu li jëm ci wàllu garabu nit ñuul yi di périmé. Moo tax mu jël huile bi moom moo gën. Am na nag ñoo xam ne dañuy jëfandikoo grain bi, waaye mu jël huile bi boole ko ak lem bi mooy li ma gënal man.
Waaw, xam nga boo gisee soo demee Màkka ay façon façon la, mais ñu bare bi gën a suufe la ñuy indi jaayale ko prix bi gën a mag.
Waaw, loolu tamit Cheikh, laaj nga beneen laaj bu am solo, ndax xam nga nit ñi bari na sax ñu koy publicité fii. Bugguma jaar ci ay tur.
Dëgg la, waaw.
Jàpp naa ne ñun bokk nañ ci ñi ko njëkk a jàngale fii ci Sénégal. Xëy na léegi làmb ji moo tas rek ba kenn ku nekk dugg ci, waaye bokk nañ ci ñi ko njëkk a jàngale.
Ñu bare sax foofu lañ ko jàngee.
Xam nga bi gën a suufee, man damay wax ne su ma doon faju du ma ko jëfandikoo. Yàquma nag publicité kenn, ndax ñaar daf ci nekk. Soo ko xoolee dafa mel ni dañu nal huile bi, raffiné ko ba pare, ba jël li ci baax li nga xam ne moom la ñu tànn, bu doon ndox ma ne loola mu Evian la, ñu soog a jël boobu nag mu nekk deuxième qualité wala troisième qualité. Dafay diis foofu fu mu toll. Soo ko dee jàllale, donte da nga ko boole ak lem, dafay weex. Également dafa am benn tàngaay boo xam ne même su demee ci mbàq da ngay sentir ne lii dafa tàng. Kon boobu am na yu ko gën, parce que ab pire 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 boo koy xool dafay mel ni ataaya boo xam ne ataaya naar yi nga xam ne dafay xaw a du ñuul ba mu ëpp, dafay leer. Boobu mooy bi nga xam ne moo gën. Am na nag lu ñuy tuddee jir-jir, ñu bañ ko jaawale tamit comme ni ñuy jëlee abatu sawda, ñu bañ leen jaawale ñoom ñaar. Su fekkente ni dañ ciy faj asma ba tey ñu ñëwaat.
Waaw, foofu dinaa la fi bëgg a laaj.
Bisimilah.
Xam nga su ko defee tomb boobu mu gën a leer, ndax gis nga Sëriñ Modou, lu bare maa ngi koy def naa, maa ngi koy wax maa yow bala ñuy ñëw fii.
Dëgg la.
Bu dee sëriñ si ñu man xam nga war naa cee am xam-xam, ndax yàgg naa ak ñoom. Am na ci ñoo xam ne xamoon naa leen lu jiitu rajo bañ a am. Tey nag ma xamaat leen, mooy lu ëpp ëpp tey ñuy def sëriñ, lu ëpp ëpp, waxuma ñëpp, mais li ci ëpp ci rajo yi la ñuy déglu dem nekk sëriñ. Te li ci gën a garaaw, ku ci nekk du am dëggu ni maa ngi ko jële fii, da ngay wax ni sama maam moo ko daan jàngale. Xam nga loolu su ko defee bi ci garaaw dëgg la sax moom boo ko xamee di ko def baax na, mais li garaaw mooy ñi nga xam ne dañuy jóg pour uti ko xaalis. Ndax man dama wax ni bi ma jëlee maanaam xabba sawda bi nga xam ne Màkk laa ko jënde, bi ma demee qualité yi man ma jël bi gën a baax, mais bi ma ñëwee comme rek man dama ko mën a waaj la, di ko waaj di ko waaj di ko waaj ba ma xool fi ma ko dencoo, ma ne lii man du ma ko jëfandikoo, man mu óor ma ni man du ma ko lekk, du ma ko jox sama njaboot mu lekk, ma dem gas ko suuf. Benn waaye ñëw ni ma waaw sa xabba sawda ba anamu, ma ne ko si kooku gas naa ko suuf, ndax daal xool naa xool gis ni lii man du ma ko lekk, du ma ko jox sama njaboot, kon jaaduwul man tam ma jël di ko jox doomu aadama yi. Mu ne ma nag naa ko wan fu ma ko gas, moom mu dem jël ko lay ko defar ko. Ma ne ko du ma la ko wax. Te tey bu ko jëloon dafay taxaw ne xabatu sawda Màkka laa ko jëlee nangam ak nangam ak nangam. Looloo tax ma laaj la diw gi ak sunguf bi ñu, ndax xam nga waaw boo doon keneen
waaw.
Nit ku nekk Danga koy laaj li mu xam, loo xam ne óor na ni kii lim ci wax xar-xaru doj la. Su ko defee bu ñëwee na nga ko laaj. Ñi nga xam ne dañuy déglu nag, ndax nitu Sénégal dama wax ne ñoom dañu yomb a jaaxle. Te ko Gawsu Samb waxoon na ni benn waaye moo ko waxoon ni ki gën a nax ci gën a neex a nax ci àddina mooy ki feebar. Nee na ki feebar dafa yomb a nax. Su ko defee nag yow soo fi toogee dinaa la laaj, ndax man wóor na ma ni xam nga. Professeur Gawsu Samb su fi toogee dinaa ko laaj, ndax moom wóor na ma ni xam nga. Su ko defee looloo taxoon ma bàyyi loola xel, laaj ko bi diw bi am diw ak bi nga xam ne dafa nekk sunguf.
Jërëjëf Cheikh, loolu dañ ciy bëgg lool. Tey moom li tax ñu toog fii, ñun dañuy jàpp ne saa su nekk, saa yu ñu toogee ci rajo di wax, bépp garab bu ñu jàngale rek teg ci baaroon la bu nit ki essayé tey gis. Loolu nga wax it am na solo, ndax benn bés damay waxtaan ak imam Cheikh, mu ne ma man dama bàyyi émission bi. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ñun saa yu ñu defee benn émission, formé nañu 10 fajkat. Jàpp nga ne am na ci feneen foo nekkoon di fa àddu, bés fanaan nga ci rajo ba bët set, may doxantu Kolobaan, gis ku enregistré say cassette, teg ci ay 1000 cassette di ko jaay. Bi ma demee man ma waxaale, te boobu ñun ñii ñoo def émission ba pare, am nit ku ko enregistré ci guddi gi, xëy dem Kolobaan ci benn cantine, du ma tudd tur bi, di ko jaay. Pour woon la ne nit ñi, xam nga nit lépp mbir mu nekk rek ci jikko la. Ndax gis nga faj nii, man damay wax ne tey am ci woon ku ñuy jugé di ñu teg ci ay blanche, di ñu posé wala mu ñuy atte, mun naa wax ne yow la. Du dama lay jay, wa ma shahidna illa bima alimna. Da nga ci yàgg. Fajkat bu ne nga dalal ko, bari na ñoo xam ne saa yoo leen dalalee, ñoom jaay seen bopp moo leen yitteel, waaye du lu jariñ askan wi. Li leen yitteel mooy garab yi ñu yor na jar, nañu am xaalis. Ba tax na dañuy wax ay wax yoo xam ne yow mi xam sax da ngay xam ni lii ñuy wax du noonu. Te tey fajkat yooyu boo gisee tey daanaka mun naa wax ne ñoom la ñu gën a favoriser ci réew mi. Ñoo ëpp lu ñuy génn ci média yi, ñoo ëpp lu ñuy wax, di wax yoo xam ne daf lay wóor ne yow mi xam, daf lay wóor ne lii dara amu ci, waaye li leen yitteel mooy xaalis bi rek. Te dañu war a bàyyi xel ci ne bu njëkk mag ñi ni ñu daan joxee xam-xam du ni ko nit ñi di joxee léegi, nañ ko daan wute tamit du ni ko nit ñi di wute léegi. Ndax bu njëkk dañ ci daan nangoo sonn, dañ ko daan nangoo jox ak, dañ ko daan nangoo respecté. Waaye léegi nag nit ñi dañu bëgg a gaaw ci am xaalis léegi, tey defaruñu jikko yi. Ndax métier mi da ngay dem a dem a dem ba yow sax da ngay wax ne man de léegi damay wax lan laa doon nekkee fajkat. Ndax métier moo gis am na ñu koy setal, waaye am na ñu koy taxal. Loolu it ñu bàyyi ci xel, ndax li tax may wax loolu, léeg-léeg di nga gis nit ñëw ci yow feebar, yow nga waroon wàññi feebaram nga yokk ko, ndax bëgg ci moom xaalis dina tax nga tiitloo ko, wax ko yoo xam ne yi dafa jéggi dayo. Kon ñu bàyyi xel ci loolu. Bu ñu ñëwaatee nag ci àbb boobu ngay wax, ndax noona nga def noona la, ndax dafa mel ni suñu wax ji moo dëppoo. Su fekkoonte ni huile bi la, dañuy dal di def date bi nga xam ne ci lañ ko defar, wax ne date tel ci lay périmé. Mais su fekkente ni sunguf bi la, mënoo ci xam loolu. Waaye nag sunguf bi mën na am résistance su def 6 weer ba at, waaye nag su ko ëppee nañu xam ne baaxatul, ndax su boobaa soo ko xoolee mën nay bañ a changer, waaye dafay dema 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 dem ba li ci waroon nekk substance yi faj moom mooy dem. Bu nu ñëwee dellu siwaat ginnaaw ci ba tey xabba boobu, su fekkente ni nit ki dafa amee asma, kenn ku ne xam na ne asma tey dafa lëjël nit ñi, na jël xabatu sawda lu tolloo un quart de litre, mu jël huile d'olive lu tolloo ak un quart de litre, na leen mélanger ñoom ñaari huile yi. Su leen boolee daf leen di jël par kuddu café su xëyee, bu ngoonee mu jël ci kuddu café. Mën na ko jël nag ci ñaari xeet, mun na ko jël ci boole koog meew wala dute wala café.
Su ko defee, balaa muy def 2 semaine, asthme boobu, crise bi dina deñ. Waaye nag bàyyi xel ci ne su fekkoonte ni dafa amee taux diabète, taux diabète ba dina wàccaale. Kon beneen a ngi noonu ci li nga xam ne abatu sawda mën na ko faj. Su fekkente ni dafa jàpp ne yaram bi dafay metti ba la jël ko, mun na ko boole ak ñett yi may lim ba ñeent. Mën na jël li ñuy wax karité, mu jël li ñuy wax laymoon di limon, ndox mi lay jël, mu boole ko ak huile habatu sawda boobu. Ñett yooyu lay jël, bu koy frotté fay metti. Bu dee ni ndigg la, dina sedd ci kàttanu Yàlla. Bu dee ni yax la, dina sedd. Su fekkente ni dafa am lu nekk ci biiram di hémorragie interne, wala mu jàpp ne tooke la, na jël beurre de karité bi, mu boole ko ak huile habatu sawda bi. Su ko defee, mën na koy lekk. Fépp fu mu lekk, fu mu fekk métit, daf koy dindi, te dafay raxas intestin yi. Su fekkoon am na ay góom yu fa nekk, daf koy dindi. Waaye tamit baax na ci jigéen ñi nga xam ne dafa amee li ñuy tuddee meret. Kon beneen a ngi noonu ci abatu sawda. Su ma ñëwee ci lem gi ma waxoon, lem ki amee jabet su koy jëfandikoo, daf koy boole ak huile soble. Waaye bu mu jël lem gi moom kese, waaye su boolee lem gi ak huile soble, ci kàttanu Yàlla, incha Allah, mën na ko jël ci wàllu jabet bi te du ko wàññi dara. Kon loolu la ñu indiwaat ci xabatu sawda. Bu fekkee am nga beneen laaj, nga laajaat ko.
Waaw, Pa Ousmane, xam naa ni yaakaar naa ni kon moom xëy na laajoon na ko. Kon xabba sawda, li nga ci wax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, dafay maanaam mën na faj lépp ba mu def saam ak al mawt, alharam. Saam mooy dee, haram mooy màggat. Ñaar yooyu xabba sawda mënu koo faj. Bu fekkee nag Yàlla ngi dogal nit ki di ko jëfandikoo, moo xam diw gi la, moo xam pëndax bi la, moom kese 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 mën naa dem, mais il faut mu am lu mu àndal.
Waaw, xam nga moom niñ ko bindee, moom kese mën na dem, waaye dafay jafe ci nit ki, ndax li muy saf la, ndax saa yoo ko jëfandikoo dafa am buum lay jox, te it neexul neexaayu moom rek nga jëfandikoo ko. Te it moom ak huile d'olive ak yeneen xeet yi nga xam ne yu mel ni lem la, ñoom dañu mas a ànd. Abatu sawda moom ci jamono Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ba léegi, xam nga lem moom dafay faj lépp, ndax saa yoo lekkee benn kuddu lem, ci fa nga ko lekkee, lekk nga garab yi réew mooma yëpp.
Dëgg la, waaw.
Loolu na ci nit ñi bàyyi xel. Kon dem moom rek mun nay faj, waaye nag li gën mooy nga boole ko ak leneen, ndax ci wàllu faj, soo gisee ñuy wax njafaan, tubaab yi di ko tuddee composition, da ngay jël li baax ci garab gi, jël li baax ci garab gee, ñoom ñaar nga boole leen. Bi ngay toll foo xam ne ci biir garab dose am pour nga mën ko éliminer, il faut da ngay indi loolu sax dafay am ci ñiy composé garabu tubaab yi, luy mën a nelawal dose garab gi ba mu mën a équilibré. Maanaam doo ñëw jëlandoo xam comme tey nandoo, xam nga dafa weex. Tey soo ko doon jël te bañ mu sonal la, da ngay dem jël maïs rek muy mboq, moom ngay wol, nga mélange ko ak moom. Su boobaa di nga ko mën a maq te du la jariñ, te du la wàññi dara. Suñu continuer ñu wéy ci garab yi ba léegi.
تيجاني قطب الرباني بحر البحور شمس الأيان. شيخ التجاني قطب رباني بحر البحور شمس الأيان. شيخ تيجاني قطب رباني بحر البحور شمس الأيان. نال المنى ثم تدانا حاز الكمال التجاني.